Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk ñu deswaat di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, muy weeru koor. Ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ni danañu jariñoo li nga xam ne moom la làmboo ci ay yiw ak li nga xam ne moom la làmboo ci ay xasaais, muy mbir yu mu jagoo, di weeru fulandi lu baax, di weeru njëggal. Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ni du leen xañ njëggal gi mu jagoo ak fulandik tuyaaba gi mu jagoo. Ñu fas yéene incha Allah leeral benn saar ci suwaril Qur'an, muy suratul Kahfi, di saaru màgg, am ay ngëneel. Bokk ci ngëneelam ñu di ko jàng ci bisub aljumaa, muy fukkeelu saar ak juróom-ñett, lamboo 110 aaya, bokk ci suwar yi nga xam ni min aswar almakkiya, maana nazalat fil ahdi almakki, wàcc na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono yi nga xamee ni ma nga ca Makka njëkk muy gàddaay di dem almadina. Muy saar woo xam ni lamboona ay xasas yu màgg min xasasil Qur'an yi nga xam ni Borom bi subhanahu wa taala wax na ni laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaab, maanaa xasasil anbiya. Kon ñëw na ci saar bi lenn ci xasasil Qur'an yi nga xam ni it yenn yi dafay dellu ci xasul anbiya, comme xisatu Musa alayhi salaam wal Xadir. Yeneen yi tamit dellu ci xasasi ahli tawxid bi nga xam ne alquran léppam moom la, imma an tariqin mubashir aw an tariqin gayri mubashir. Borom xam-xam yi dañuy wax ne alquran lépp ci tawxid la. Kon mu làmboo xisatu asxaabil kahfi, mi xissa bu màgg fees dell ak tawxid ak i njàngale, di leeral li nga xam ni moom la ahlu tawxid yeeyoo ci alkarama fi dunya wal axira. Borom bi subhanahu wa taala di wax ci seen xissa: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata haulaai qawmun ittaxazu min dunihi aliha lawla ya'tuna alayhim bisultanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba. Muy ayat yoo xam ne incha Allah buñ ci ñëwee des na ko leeral. Naka noonu xisatu ashaabi wala boog xisatu rajulayni alladayni jacala Allahu li ahadihima jannatayni min a'naab wa xaffafahuma bi naxl. Muy ñaari waay ya nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala baaxe woon ne kenn ka ñaari tool ci tool yi raisin, warale ko ak li nga xam ne moo di tàndarma. Mu dema dem ba yëg boppam bew, weddi ki nga xam ne mooy Boroom subhanahu wa taala, ba moroom ja di ko waar. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta billadi xalaqaka min turaab summa min nutfatin summa sawaaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada walawla is daxalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Muy kon xissa boo xam it dafa làmboo li nga xam ne mooy jàngale tawxid. Naka noonu xissatu Musa alayhi salaam mahal Qadir, am na ay durus ak ibar yu bari yu ci nekk ci wetal Borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu xissatu Dil Qarnayni ak xissatu Yajuuj wa Majuuj. Xissatu Dil Qarnayni bi nga xam ni moo ñëwoon tëj baaraas bi nga xam ni ci la Yajuuj ak Majuuj nekkoon nit ñoo xam ne yàqkat lañ, xawmun mufsiduun fil ardi. Al Dul Qarnayni mooy ka nga xam ne moo sàkk seen baaraas ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu xisatu Yaajuuj wa Maajuuj yi nga xam ne dañ génni, muy ñoo ñi nga xam ñoom lañ fattoon sàkk baaraas bañ doon jàlle, muy ñoo xam ni danañ génn fi aaxiri zaman, nekk nit ñoo xam ne ay yàqkat lañ, ba borom bi subhanahu wa taala alag leen. Ak yeneen duruus ak ibar yi nga xam ni saar wi làmboo na ko, muy saar wu màgg màgg. Ñu fas yéene ci ànd incha Allah ak tafsir Cheikh Saadi rahimahullah, muy Taysirul Karimi Rahman fi tafsiri kalaamil Mannaan. Kon borom bi subhanahu wa taala wax ni: bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana maakithina fihi abada wa yundira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li aabaa'ihim kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluuna illa kadiba fala'allaka baaqi'un nafsaka ala aathaarihim in lam yu'minuu bihadha alhadiisi asafa inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluna ma alayha sa'iidan juruza. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Borom bi subhanahu wa taala wax ni alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, xeeti cant yépp ñeel na Yàlla subhanahu wa taala. Mu daa di tudd li tax, wala bokk na ci li tax ñu war ko sant. Mu ni Yàlla allazi mi nga xam ni anzala, moo wàcce, ala abdihi, ci jaamam bi, alkitaaba, téere bi di Alquran, walam yaj'al lahu iwaja, te defut ci téere boobu benn njengte, benn weng-weng, benn dëng-dëng. Kon loolu melal la gu melal téere bi ci njub, waaye mu feddi loole daani qayima, maanaam jaalahu qayima, mooy ki def téere bi mu nekk téere boo xam ni qayima, maanaam mustaqima, laa awaja fii, laa iwaja fii, téere la boo xam ni bu jub xocc la. Inna hada alqur'ana yahdi lilati hiya aqwam, dafa jub ci ay xibaaram, jub ci ay atteem, te ñaar yooyu mooy li nga xam ne mu la téere bi làmboo, al axbaar wal ahkaam. Lu ci nekk def ci jub xocc, mat ci sëkk. Loo tax borom bi subhanahu wa taala wax ni wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, maanaam sa baati boroom lu mat la, muy mboolem li ñëw ci téere bi, sidqan maanaam di lu dëggu ci ay xibaaram, waaye wa adlan di lu maandu ci ay atteem, muy ay ndigaleem ak i tereem. Kon téere la boo xam ni bu jara sant la. Borom bi subhanahu wa taala mi ko wàcce yey na moom mi def jëf ju rëy jooju mu sant ci boppam, tàgg ci boppam, kawel ci boppam. Mu ni alladi anzala, wàcce na, ala abdi, ci jaamam bi, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al ubudiya al xaasa, al ubudiya al xaasa, muy maqaama boo xam si nii bu kawe la. Mu ni alkitaab, maanaam ala abdi, ci jaamam bi, alkitaaba, téere bi di Alquran, walam yaj'al lahu iwaja qayiman, maanaam mustaqiman. Mu ni li yundira, ngir mu waare, xuppe moom jaam bi ci téere bi nga xam ne mu Alquran, ba'san shadida, mbugal moo xam ni mbugal mu metti la, mu tar la, min ladun xu mu bàyyi ko fa moom, moo xam ne moo ko dogal, waral ko ci képp koo xam ni yaa ngi wuute ak ay ndénkaaneem, di salfaañe ab shari'am. Wa yubashshir al muminin, moom mi nga xam ne moo wàcce téere bi ci jaam bi, mu def loolu, maanaam mu waare ci téere bi, xuppe ci, waaye mu bégale ci téere bi it, maanaam wa yubashir bi hada al quran al muminin, ña nga xam ni ñoo gëm, ngëm goo xam ni dañ koy booleeg jëf lu baax, alladina, ñi nga xam ne yaamaluuna, dañuy jëf, as-salihaat, jëf yu baax, anna lahum, ni ñeel na leen, maanaam mu bégal leen ni anna lahum, ñeel na leen, ajran, yool, xasanan, bu rafet, te la ci gën a kawe di dugg aljanna, waaye mu lamboo ak fay fii ci àdduna, ndax niñ ko xamee, képp koo xam ne yaa ngi jëf lu baax, borom subhanahu wa taala dalay fay fii ci àdduna, fay la ëllëg ci àlaxira.
Man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Kon ñeel na leen ajran xasana, muy yool boo xam ne bu rafet la, la ci gën a kawe comme ni ñu ko waxee muy ajjana. Maakisiina, dañuy sax fiihi ci yool boobu abadan ba faw. Bu dee fii ci àdduna feeg ñi ngi taqoo li nga xam mooy diine borom bi subhanahu wa taala, gëm ko di jëf-jëf ju baax, dañuy nekk ci jàmm, xayatan tayiba. Bi yowmal xiyaama dañuy dugg aljanna sax fa ba faw. Wa yundira alladina qaalu taxada walada. Kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi sant boppam, moom mi wàccee ci jaamam bi téere bi nga xam ni sant nañ ko ci, mu waare ci, xuppe ci am mbugal, bégal ci ña nga xam ni ñu gëm lañ ci jëf lu baax, waaye mu waar ci timit ña nga xam ni qaalu wax nañ ittaxada allahu walada. Wa yundira, mu waar alladina ñi nga xam ni qaalu wax nañ ittaxada jàpp na allahu Yàlla waladan doom, ñu Yàlla wut na doom, Yàlla am na doom, maanaam di askanale borom bi subhanahu wa taala lii di doom. Te mu dàq ko ci téere bi ci ay béréb yu bari, lam yalid walam yulad, jurut te kenn juru ko. Wax ni wa annahu taala jaddu rabbina mattaxada sahibatan wala walada. Borom bi subhanahu wa taala jommule na, ëppale na boppam di am li nga xam si moom moo di soxna wala li nga xam si moom moo di doom, ndax loolu ko am soxla moom moo koy def te moom aajowut kenn. Ya ayuha nnaas antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyul hamid. Borom bi subhanahu wa taala ku doylu la, ku soxlaalut ñi nga xam si ñooy jaam ñi dara. Inna Allaha ganiyun anil alamin. Kon borom bi subhanahu wa taala du yey ñu di ko askanele doom. Kon nag borom bi subhanahu wa taala wax ni téere bi daf ko wàcce ci jaamam bi ngir mu xupp ca kon ci yooyu nga xam ni moom moo jiitu, waaye mu daal ci xupp ñi nga xam ni ala wajhil xusuus ñoom ñooy askanele borom bi subhanahu wa taala doom, te mooy alyahud wa nasara wal mushrikuun, comme ni mu ñëwee ci waxi borom bi subhanahu wa taala: wa qalat alyahudu Uzayru bnu llah wa qalat alnasara almasihu bnu llah dalika qawluhum bi afwahihim yudaahi'una qawla alladina kafaru min qabl qatalahum allahu anna yufakun. Nee na yahuud yi nee nañ Uzayru doomi Yàlla la, nasara yi ni Masih doomi Yàlla la. Loolu wax lu ñuy wax ci seen làmmiñ di ko nuroog waxu yéefar yi nga xam ne ñoo leen jiitu, muy al mushrikuun, ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala ñoom dañu ko askane la doom, wax ni al malaikatu banatullah, ba mu doon wax ne astafa al banaati ala al banin maa lakum kayfa taxkumun, ndax dafa tànn li nga xam ne si moom mooy doomi jigéen yi, yéen ngeen jël doom yu góor yi nga xam ne yéen dañ koy bañ, kuñ ci may doom ju jigéen sax, maanaam yéen ngeen jël doom yu góor yi, moom mu jël doom jigéen yi nga xam ne yéen dañ koy bañ, kuñ ci bégale doom ju góor, doom ju jigéen nga jël ko fas yéene ko alak, mu nekk tamit loo xam ne lu lay metti la. Fa ida bushira ahaduhum bima daraba lirahmani mathalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kathim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Nga gis ni képp ku ci mosaana am doom ju jigéen da ngay làqutu, ruus, am gàcc, di xalaat ndax danga koy téye bàyyi ko bañ ko rey ànd ak gàcce, wala danga ko war a suul ci suuf si benn. Naka ngeen di jëlee lu mel noonu nga xam ne ngeen ko bañ, yéen ngeen di ko askanel Yàlla? Kon ñetti kuréel yooyu benn bu ci nekk da nga saxalal borom bi subhanahu wa taala doom, muy loo xam ni làmboo na ay yàqu-yàqu yu baree bari. Kon mu ni kon yonente bii nga xam ni moom la ñu wàcc ci moom téere bi, bokk na ca li ñëw ci téere bi mu war cee waare xuppe ci, mooy ñooy wax loola ñu tiit loo leen, ragal loo leen wax jooju, tere leen ko, bonal ko, muy wax joo xam ne ju bona bon la, comme ni ko borom subhanahu wa taala tudde. Wax ni maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim, maanaam loolu ñuy askanel borom bi subhanahu wa taala ci doom, amuñ ci benn xam-xam, amuñ ci benn yaqin. In yattabiuna illa zanna in hum illa yaxrusun. Wala li abaihim, amuñ ci benn xam-xam boo xam ni dafa bàyyikoo ci seeni baay. Loolu benn la ci yàq gi mu yàq wax jooju, ndax du yoon kenn di wax loo xam ni tegewut ci xam-xam. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula. Nag nga waxee ne Yàlla am na doom te amoo ci benn preuve, Yàlla waxulu ko keneen, maanaam jëlewoo ko fenn, naka ngay waxee loolu?
Yàlla wax na ni innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal isma, qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri alxaq wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Alqawlu ala Allahi bi gayri ilmin la yajuz, du dagan kenn di wax ci Yàlla loo xam ne amu ci xam-xam. Kon Yàlla nee na maa lahum dédd leen ñeel bihi ci wax jooju min ilmin benn xam-xam, wala li abaihim wala seeni baay amuñu ko ca. Mu wëlbati ko yàqaat ko ci yeneen anam gu gën a fees, mu ni kaburat kalimatan taxruju min afwahim. Kon loolu ñu wax baat la bu rëy rëy, bu bona bona bon, bu génn ci seeni gémmiñ. Wëlbatiku ci geneen anam yàqaat, mu ni in yaquluna illa kadiba. Kon képp koo xam si ni wax nga loola, la nga wax du dëgg, ay nar la. Kon borom subhaanahu gannaaw fésal ni kon la ñu wax du dëgg, maanaam ay nar la, in yaquluna illa kadiba. Mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko falaallaka, amaana yow, baaqiun, wala sa falaallaka yow, baaqiun, yaa ngi alak nafsaka sa bopp, ala athaarihim, ci seeni jeexital ak ci seen ñàkk a gëm gi ñu la ñàkk a gëm ak wedd gi ñu weddi alquran. In lam yuminu bi hadha al xadis, maanaam yaa ngi alak sa bopp, di lor sa bopp ci metit ak naqar ci ñàkk a gëm gu ñu ñàkk a gëm hadha al xadis muy alquran, asafa, maanaam ngir metit, yaa ngi alak sa bopp asafan ngir metit ak naqar ak njàqare. Daal ni inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha, lii ci kaw suuf, mu ni ak waare gu mu toftal ci lii, mu ni inna naka ñun ja'alna def nañ maa li nga xam ne ala al ardi mi ngi ci kaw suuf si, zinatan laha, muy taaru suuf, li nga xam ne moo nekk ci suuf di mbir yu bare bare yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy xëccoo, li nga xam mooy taaru àdduna, mataawul xayaati dunya, muy mbir yu bare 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 bare, mboole mi nekk ci kaw suuf lu doomu aadama yi bëgg dafay dugg ci loolu, muy zinatul xayaati dunya. Mun dañ ko fay teg li nabluwahum, ngir ñu nattu leen ñoom waa suuf, ayyuhum ahsanu amala, ñan ñoo ci gën a rafet li nga xam mooy jëf, ay axlasu amalan wa aswabu, ñan ñoo gën a rafet jëf ci sell gaak jubal ga, te mooy dëppook njàngalem yonente yi alayhim salaam. Mu ni wa inna naka ñun la jaaciluna danañu def maa alayha li ci kaw suuf lépp, ginnaaw buñ ko gisee mu mel ni mu mel, mu mujjaat saidan jurusa, nekk suuf soo xam si ni su kekkele su wow la, maanaam la fa nekkoon lépp raaf ba mel ni musu fa nekk, ngir wane ni kon alxayaatu dunya du yey kenn di ca waru, maanaam comme nawet dafa nekk lu taaru ci jamono bi nga xam ni ñi ngi ci nawet bi, ndox mi di wàcc, waaye xam nañu fa muy mujjee. Naka noonu tamit àdduna foofu rek lay mujje. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kon li nga xam ne ci Cheikh Saadi rahimahullah wax, muy xam ne ni borom bi subhanahu wa taala dafa sant boppam, te mooy tagg boppam ci melokaanam yi nga xam ni yépp dafa mat, ak ci xewalam yi nga xam ni mooy yu biti ak yu biir, mu defal ko ay jaamam, comme niñ ko xamee ci waxi borom bi subhanahu wa taala: wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Waaye sant boppam ci xewal yim leen defal, muy xewali diine ak àdduna, xewali diine ak xewali àdduna. Te nag xewal gi gën a rëy ci xewal yi yépp nag moom mooy wàcce gi mu wàcce téeram bu màgg bi ci jaamam bi di yonantaam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu sant boppam, mu làmbuwaale woo ay jaamam ci ñu sant ko ci yónni gi mu yónni ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci ñoom téeram bi di Alquran. Melal téere bi tamit ci ñaari melokaan yoo xam ne dafay tegtale ni téere la bu mat sëkk ci anam yépp. Te ñaari melokaan yooyu mooy dàq ak jeng, saxal li nga xam moo di jub. Loolu bokk ci li koy firndeel waxi borom bi subhanahu wa taala: inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Kon téere la bu jub, bu set wecc ci njeng ak kuk dëng. Mu ni dàq gi mu dàq ak jeng dafay tegtale ni téere la boo xam ne ay xibaaram lépp dëgg la, ay nar amu ci, ay ndigleem ak i tereem tooñ ak fo amu ci, lépp maandu te la ak li nga xam ne mooy jiddiya, mooy benn caaxaan amu ci. Saxal gi mu saxal li nga xam ne moo di ak njub ci téere bi dafay tegtale ni téere la boo xam ni du xibaar lu may li gën a màgg ci xibaar yi, xibaar yoo xam ni dafay feesal xol ak ko xam, maa xam borom subhanahu wa taala ak ngëm, muy gëm borom subhanahu wa taala ak xel, comme xibaar yi nga xam ni xibaar na ko ci turam yi nga xam ne mooy tur yi gën a rafet ñu ko ci xame, naka noonu ay melokaanam ak i jëfam. Xibaar tamit ay kumpa yoo xam ni am na ci lu jàll, am na ci luy dikk te ak segut. La jàll bokk na ci lu ñu xam alxasas, ka xasasil anbiya, laqad kaana fi xasasihim ibratu li ulil albaab, mu ñëw ci alxuraan bari ci lool. Naka noonu ay mbir yoo xam ne yuy dikk la di ay kumpata ak segut, comme li nga xam ne luy xewi yowmal xiyaama la, ak yi nga xam ni dafay xew min amarati saa, muy laata yowmal xiyaama, di ay mbir yoo xam ne xibaar na ko, waaye tawilam mooy xaqaayiqam ak segut gisaguñ ko. Waaye loolu lépp alxuraan dañu ko xamal ginnaaw bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dogal na ko muy loo xam ne faaw dana am. Melal gi mu ko melal ci njub tamit mu ni dafay wane ni kon du digle lu may digle yi nga xam ni mooy digle yi gën a kawe, yi gën a màgg, fees dell ak li nga xam moo di maandute, di wane ni kon ay ndigaleem ak i tereem dafay sellal bakkan, di ko laabal, di ko yëkkati, di ko mottali, ngir mat gu maandu gi nga xam ni moom la làmboo. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Di woote it, wala boog li nga xam ne moom la làmboo ci woote jëmi ci sellal akuk njaamu ñeel borom bi subhanahu wa taala mi borom mbindeef yi, mooy jaam bi yëg ni ab jaam la, du leneen, gëm ni borom bi subhanahu wa taala mooy boroomam, moom la war a jaam, war a jaamu leneen. Mu ni yey na nag ci téere boo xam ni melal nañ ko ci lii ñu wax, Yàlla subhanahu wa taala sant ci boppam ci wàcc gim ko wàcc ci jaamam, waaye mu tagg ci boppam tamit ba jaam yooyu xam wàccuwaay, xam tolluwaay xewal googu nga xam si ni moom la leen defal. Kon ginnaaw ñaari melokaan yooyu, muy nafyul iwaj wa isbaatul istiqaama, daq ak jeng ak saxal ak njub, muy xamle moom borom subhanahu wa taala ni kon daf ko wàccee moom téere boobu mu melal ñaari melokaan yooyu, li yundira ba'san shadidan min ladun, maanaam ngir jaamu boobu nga xam ni ci moom la wàcce téere bi, waare ci téere bi, xuppe ci mbugalam moom borom bi subhanahu wa taala mu nekk fa moom, di loo xam ne moo ko dogal atte ko ci képp koo xam ne wuute nga ak ndigalam, muy làmboo mbugalum àdduna ak mbugalum alaxira. Comme niñ ko xamee, borom bi subhanahu wa taala bokk na ci doxalinam ci ñi nga xam ni dañ koy moy, dana leen waajal mbugal ëllëg, waaye tamit dana mbugale fii ci àdduna. Léeg-léeg mu boole ñaari ci nit, maanaam ñaari mën nañoo daje ci nit, waaye benn bi it mën na ñëw ci nit ngir mu deltu ginnaaw. Comme niñ ko xamee bu njëkk bi, wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Loolu kon kooku boole na ñaari mbugal, mbugalu àdduna ak mbugalu alaxira. Waaye koo xam ni mbugalu àdduna mën na ko dikkal mu deltu ginnaaw, danañ ko dégg ci waxi borom bi subhanahu wa taala: zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Kon téere bi dana xuppee ci ñaari mbugal yépp. Kii def naka sudul noona, ñu waar ko ci li téere bi lamboo, dana xam ni kat kon borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg dëgg la dana teg ay nattu, Ab jaamam ngir yëkkati darajaam, waaye léeg-léeg dana ko teg ay nattu ngir bàkkaar yum nekk, ngir mu dellu ginnaaw, comme ni nga xamee ni noonu lay boolee mbugalum àdduna ak alaxira ci koo xam ne danga dummooyu li nga xam ne si moo di ay ndénkaaneem ak diineem. Kon mu wax moom Cheikh Saadi ni lii nga xam ne moo ñëw di lu ñu melal ci téere bi, wane ni téere la boo xam ne dañ ko wàcc yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir mu ci xuppee mbugal mu tar mu nekk fa borom bi subhaanahu wa taala. Dafa bokk ci xewalam muy tiital ay jaamam, di leen xupp, di leen ragal loolu leen di lor wala mu leen di alak, moo xam fii ci àdduna la, moo xam ci àdduna ak alaxira. Comme ni mu ko waxee moom borom subhaanahu wa taala, bi nga xam ne tudd na alquran, wala boog tudd na ci alquran ji di melal li nga xam ne moo di safara, mu wax ca ni dalika, maanaam la mu tudd ci sawara, yuxawifu laahu bihi ibaadahu, mu ne yaa ibaadi fattaqun. Yàlla def ci ragalloo di ci tiital ay jaamam ñi ñu daw la nga xam ne si nii moom mooy safara boobu, ci jëfe ndigalam, bàyyi teram. Mu ni yaa ibaadi, yéen samay jaam, fattaquni, na ngeen ma ragal man rek, jëfe samay ndigal, bàyyi samay tere. Mu ni dafa bokk ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ci jaamam mu waajal ay mbugal yu tar ci ñi nga xam ni dañoo wuute ak ay ndigalam, waaye nag wëlbatiku leeral leen loolu muy mbugal yooyu ngir ñu tiit daw ko, leeral leen tamit sabab yi nga xam ne mooy tax a àgg ci mbugal yooyu. Wax gi mu wax ni wa yubashira almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran xasana, maanaa mooy ki wàcce ci jaamam bi téereem bi nga xam ne mooy alquran ngir mu bégal way gëm ya, ñi nga xam ne ñoo ko gëm, gëmi yonantaam, gëm ay téereem, nekk ñoo xam ni seenu ngëm lu mat la ba waralal leen ñuy jëf-jëf ju baax, ndax ngëm su wéree dafay daal di meññ li nga xam ne mooy ay jëf yu baax, comme niñ ko xamee ci waxi borom bi subhaanahu wa taala: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabitun wa faruha fi ssamaa tuuti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha wa yadribu allahu al amthala linnaasi laallahum yatadakkarun. Muy aaya boo xam ne dafay tegtale ne lii di kalimatu tawxid, ku mu nekk ci yow nekk lu wér, daf lay jural ay jëf yu baax, comme ni nga xam ne garab gu baax gu teey, garabu tàndarma gu teey, noonu lay amee am meññetam di yokk. Kon naka noonu tamit ñi gëm ngëm gu wér daf leen di yombalal ñuy jëf jëf ju baax, moo xam lu war la wala loo xam ni lu ñu sopp la. Moo boole ñaari mbir, te moom mooy sellal jëf jooju ak tamit dëppale kook sunu si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ñi nga xam ni ñoom lay bégal fii, mu wax ni bégal mi moo di anna lahum ajran xasana, maanaam bégal leen ni leen ñeel na leen ajran, ab yool, xasanan, bu rafet, bu baax, bu mat, te mooy yool bi nga xam ni moom la borom subhanahu wa taala di toftale ci ngëm ak jëf ju baax, maanaam fay gi nga xam ne moom la ciy toftal. Te la ca gën a màgg, gën ca rëy, mooy texe ci ngërëmal borom bi subhanahu wa taala ak tabbi aljanna, comme niñ ko xamee ci waxi borom bi subhanahu wa taala: faman zuhzi'a ani nnaari wa udxila aljanna faqad faaz wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur. Nga dégg ci ni kon am na leneen lu dul loola lu ñuy fay jaam bi, ndax jëf ju baax day waral fay gu rafet fii ci àdduna ak ci àlaxira. Man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mumin fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yacmalun. Kon kuy def lu baax danañ la dundal fii ci àdduna dund gu neex gu teey, bu àlaxira ñu fay la fay ga gën a rafet ca fay te mooy aljanna.
Muy fay goo xam ni kuñ ko fay sa bët dana gis lu musul gis, say nopp dégg lu musul dégg, sa xol yëg ci mbégte lu musul yëg. Melal gi mu ko melal ci rafet, mu ni dafay tegtale ni kon benn nax-nax, benn manki-manki, benn ay benn sikk amu ci ci anam bu mën a doon nag, amu ci benn anam boo xamee ni manes na caa wax ni lii kat sikk nga ci, manki manki nga ca. Ndax bu ca loola amoon, kon melal giñ ko melal ci xusnu dafay daal di am kon ay wax, maanaam du nekk loo xam ni kon ab taaram dafay nekk lu mat. Mu ne ànd ak ni borom bi subhanahu wa taala dana ko fay fay gu rafet googu, mat googu ci àdduna ak alaxira, dañuy sax ci xewal googu. Maanaam bu dee fii ci àdduna feek jaam bi mi ngi sax di gëm borom bi subhanahu wa taala, di def lu baax, dafay am fay googu mu wéy ak moom. Bu alaxira ba ñu dugal ko fa nga xam ne mooy aljanna, dafay sax dootu fa génn. Muy fay goo xam ni kon du tàqalikoog ñoom ña koy def, waaye ñoom tamit duñu tàqalikoog moom. Muy nekk xewal goo xam ni kon ci waxtu wu ne la di yokk ci saa yu ne. Wax gi nga xam ni wax na ko borom subhanahu wa taala, tudd li nga xam ni mooy bégale, nekk na ci di làmboo tudd li nga xam ni mooy jëf yi waral mbégte moomu. Maanaam day wane ni kon alxuraan làmboo na bépp jëf bu baax buy àggale ci luy bégal bakkan yi, di bégal li nga xam ne mooy ruuy. Wax gi mu wax ni wa yundira alladina qaalu ittaxada allahu walada, muy yahud yi ak nasaara yi ak almushrikin. Maanaam borom subhanahu wa taala dafa wàcce téere bi ci yonantaam bi di jaamam bi timit ginnaaw inzaar googu, naka noonu tabsir googu, waaye inzaar timit ala wajhil xusuus, muy xopp ci anam goo xam ni gu spécial la ci li nga xam ne dañoo wax ni borom bi subhanahu wa taala am na doom, jàpp na doom, maanaam borom doom la. Ñi ko wax bokk na ci yahud yi, naka noonu nasaara yi, naka noonu almushrikin. Kama qaala taala: wa qalat alyahudu uzayru bnullah wa qalat alnasara almasihu bnullah dalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladina kafaru min qablu qatalahum allahu anna yufakun. Muy yahud yi nee nañ Uzayru doomi Yàlla la, nasaara ni Masih doomi Yàlla la. Loolu seeni wax rek la, dul leen Yàlla wax. Ñu koy nuróoleeg ña leen jiitoon te nekkoon ay yéefar, te mooy al mushrikuun, ñi doon wax ne al malaikatu banatullah wa innahum la yaquluuna waladallah. Yàlla ne na wa innahum la kaadibun, dañuy wax ne Yàlla am na doom, mu ni way nar lañu. Yàlla ni leen astafa al banaati ala al banin, ndax dafay tànn doom yu jigéen ñi ci kaw doom yu góor yi, nga xam ni yéen dangeen ko bañ. Maanaam dafay tànn doom yu jigéen ci kaw doom yu góor yi, te yéen ngeen nekk ñu bañ doom yu jigéen. Maanaam nga xam ni bu ñu bégaloon kenn ci yéen ci doom ju jigéen, dafay nekk ku am naqar, ku am metit, di xalaat ndax daf koy bàyyi ànd ak toroxtaange wala daf koy suul ci biir suuf si muy dund. Kon borom bi subhanahu wa taala di xam ne ni dafa wàcce téere bi tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu bokk ci mu waar ñooñu di wax loolu, xamal leen ni leen loolu bàkkaar la bu rëy rëy, bokkaale la bu rëy rëy, ndax ku wutal Yàlla doom tabal nga ko ci bokkaale, maanaam bokkaale nga ko, ndax doom ji dafay daal di nekk ci xeetam, su boobaa Yàlla dootu nekk kenn. Waaw, mu ni kon li nga xam ne si moom lañ wax, wax la joo xam ne ju bon la, muy wax joo xam ni waxuñu ko ci xam-xam, waxuñu ko ci kóolute, du xam-xam bu bàyyi ko ci ñoom wala bu bàyyi ko ci seeni baay. Maanaam seeni baay amuñu xam-xam ci loolu, donte mën naam wax nañ ko ñu royee ko ci ñoom. Loo tax mu ni seen baay nga xam ni ñoom la ñuy toppandoo di leen topp. Kon ñoom ñëpp ak seen baay yi dañuy topp li nga xam ni mooy njort ak bànneexu bakkan, ci la ñuy def. Borom bi subhanahu wa taala wax ni kon kaburat kalimatan taxruju min afwahihim, mu ni maanaa lii kat maanaa rëy na lool mbonaayuk seen wax jooju, tar na lool mbugal mi nga xam ne moo ciy toftaloo, ndax amut lu gën a bon Ñi melal borom bi subhaanahu wa taala ci am li nga xam ne si moo di doom, ndax loolu dafa nekk luy làmboo ak mankeem, ak ñu di ko bokkaale ak keneen ku dul moom ci yu mu jago ci ar-rububiyya ak li nga xam mooy uluhiyya. Loolu nekk tamit lu làmboo ay nar ci kaw moom borom bi subhaanahu wa taala. Loolu di bakkaar boo xam ni bu rëy rëy la, comme ni borom bi subhaanahu wa taala wax ni: faman azlamu mimman iftara ala llahi kadiban. Ma amut, maanaam amut ku dàqa tooñ kuy sosal Yàlla ay nar. Moo làmboo li nga xam ni bokkaale la. Borom bi subhaanahu wa taala wax ni: inna shirka la zulmun azim. Cheikh Saadi mu ni lii moo tax borom bi kon subhaanahu wa taala mu wax ni in yaquluuna illa kadiba, maanaam wax jooju ñu wax te mooy ni ittaxada allahu walada, du dëgg, du lenn lu may ay nar. Mu nekk kon nar yoo xam ni yu raxul dara la ci li nga xam moo di dëgg, yu sorik dëgg. Mu ni seetantalal naka la borom bi subhaanahu wa taala yàqee waxu ñi nga xam ne dañoo wax ni ittaxada allahu waladan, nim ko yàqee ci tadrij, mooy ndànk-ndànk, jóge ci uslub dem ci beneen boo xam ni moo gën a yàqu. Mu xibaar moom borom bi subhaanahu wa taala awalan ni maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim, maanaam wax ji ñu wax ni ittaxada allahu walada, amuñu ci xam-xam bu bàyyi ko ci ñoom wala bu bàyyi ko ci seeni baay. Kon dafa nekk wax joo xam ne rek sos la ak taqawulu ala Allah, muy waxal Yàlla lu mu waxut. Yàlla nee na woon wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, ginnaaw bi mu tuddee ay mbir ne yu mu xaraamal la, mu boole ca loolee te mooy bokk na ca wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, ngeen di wax ci Yàlla lu ngeen xamut. Wax it ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul xeeñtu loo xam ne amoo ci xam-xam. Kon loolu lu rëy rëy la, donte nit ki li muy wax sax amaana mën na nekk loo xam ni dëgg la fil waaqi, dëgg la fi nafsil amr, waaye nag waxu ko ci xam-xam, ci tëñaxu la ko waxee ak njort boo xam ni du njort bu ñu war a sukkandiku. Su boobaa def ci am bakkaar. Kon loo amul xam-xam, noppi ca, delloo ko borom bi subhaanahu wa taala ak ña ko xam. Kon borom bi nee na wala taqfu ma laysa laka bihi, bul xeeñtu loo xam amoo ci xam-xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mushtabihaat laa ya'lamuhunna kathiirun min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fi lxaraam. Nee na li dagan leer na, li xaraam leer na, seen digganteem nay lënt te ñu bari ci nit ñi xamuñu ko. Nee na nag koo xam ne moytandiku na lënt yi, kooko dee sàmm na diinam, ñoŋal ko, seetal li nga xam moo di deram. Ku tàbbi ci lënt nag, da ngay tàbbi ci lu xaraam, donte sa amaana la nga wax lu dëppoo la ak lu wér, waaye nag dañ la tere tàbbi ci lënt. Boo ci tàbbi, da ngay tàbbi ci lu xaraam. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. Ñaareel bi mu wax moom borom bi subhanahu wa taala ci wax jooju te mooy ittaxada allahu waladan, wax ni wax la ju bon ju ñaaw, te mooy kaburat kalimatan taxruju min afwahi. Ñetteel bi mu xamle ni li nga xam ne mooy martabab mbonaayug loolu, te mooy al kadib, kadib bi nga xam ne dafa dàqwanteeg loo xam ne dëgg la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen iyaakum wal kadib, fa inna al kadib yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila an naar, wa ma yazaalu rajulu yakdib wa yataharra al kadib xata yuktaba inda Allahi kazzaba. Moytu leen li nga xam ne mooy nar, mooy fen, ndax dafay bijji jëmee ci li nga xam ne mooy ak kàccoor, te loolu dafay bijji jëmee ci li nga xam ne si moom mooy sawara. Mu ne waa ji du dañ di nar, di wax lu dul dëgg, ba di ko topp, di ku bari ay nar, ba ñu bind ko fa Yàlla ni ab naraakoon la. Muy bàkkaar boo xam ni min kabairi zunub. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadib, inna alladina yaftaruna ala Allahi alkadiba la yuflixun. Mu ne bu leen wax li seeni làmmiñ di melal, mooy ay nar, ngeen naa lii lu dagan la wala lii lu xaraam la, te tegiwut fenn, man amu leen ci benn firnde. Ñi nga xam ne dañuy def loola, borom bi subhanahu wa taala nee na duñu texe. Kon jëmmi borom bi subhanahu wa taala kenn waru caa wax, kenn waru ko wutal lu mu wutalul boppam, kenn waru ko melal ci melokaan bu melul boppam, Kenn warut maanaam di santaane wala ngay tere loo xam ne santaane ko wala tere wu ko. Kon loolu bakkaar la bu rëy rëy. Kon mu daan ni bi nga xamee ni mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ku xer ci gindi mbindeef yi, di dox ay jéego yu mag ci loolu, nekkoon koo xam dafa daan békk ci gindeeku way gindeeku ya, di am njàqare ak naqar ca ña koy weddi nekk ñu réer, te dara warulu ko lu may ñeewant ci ñoom ak yërëm gum leen yërëm ci li leen loola mën a jural. Nee na borom bi subhanahu wa taala, comme nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon nii maanaam di am mettit ak njàqare ci loolu, nee na moom borom bi subhanahu wa taala mu jubal ko ci mu bañ a soxlaal boppam ci di am naqar ak njàqare ci ñi nga xam ni gëmuñu alquran bi, comme ni mu ñëw ci beneen aaya: laallaka baaqi'un nafsaka allaa yakunu muminin. Amaana kuy alak sa bopp nga ci njàqare, maanaa ci ñoom ñu bañ a gëm. Kon mu wax ni fa laallaka baaqi'un nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hadha alxadisi asafa. Loolu la wax ni kon borom bi subhanahu wa taala ni ko yow kat da nga amaana nga nekk kuy alak sa bopp, maanaam bul alak sa bopp, daf koy tere loolu, bul alak sa bopp ci njàqare ak metit ci ñu bañ a gëm xadis bi, hada al xadis mooy alquran, nga def ko maanaam alak sa bopp ci njàqare ak metit lu. Fa la'allaka baaqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al xadis asafa. Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha. Mu ni ñii kat maanaam bu Yàlla xamoon ci ñoom aw yiw kon dana leen gindi, waaye dafa xam ni ñoom mérito wuñ lu may safara. Loolu tax mu gàccaal leen, seetaan leen, defulul leen li nga xam ni moom moo di tawfiq ba tax gindeeku wuñ. Kon di soxlaal sa bopp ci am njàqare ak naqar ci ñoom ci seen ñàkk a jub, mu ni loola benn njëriñ amu ci ñell. Cheikh Saadi mu ni nekk na ci aaya bi ak yi ni mel ibra. Mu ni ndax ki nga xam ni dañ koo digal mu wootee, maanaam mu woo mbindeef yi jëme leen ci Yàlla, li ko war rek moo di jottali ak dox ci sabab yi koy àggale ci hidaaya, maanaam yi tax mbindeef yi am njub, muy hidayatul bayaan wal irshad wa dalala, comme ni mu ñëw ci waxe borom bi subhanahu wa taala: wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Da ngay tegtal nit ñi rek li nga xam ne moo di njub. Yàlla nee na maanaam digle lu baax, tere lu bon. Ku mu defal tawfiq yoway kii gëm jub jub gindeeku, ku mu seetaan yoway kii sànku. Wa man yahdi llah fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kon mu ni wootekat bi li ko war mooy jottali ak dox ci sabab yi tax mu mën a àggale ci njub, ak tamit di sàkk bépp bunt boo xam ne buntu bu réer la, mooy xamle lu baax rek ngir nit ñu topp ko, xamle lu safaan ngir nit ñu moytu ko, comme li borom bi subhanahu wa taala waxoon: alam naj'al lahu aynayni wa lisaana wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Muy ñaari yoon, di yoonu njub ak yoonu réer, benn bu ci nekk dañ ko war a xam. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne wa kadhalika nufassilu al ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Kon wootekat bi dafay leeral sabilul muminin ngir ñu topp ko, waaye mu leeral sabilul mujrimin ngir ñu moytu ko. Kon mu ni dafay def lii ci kemtalaay kàttanam, ànd ak nag di tawakkul, di wakiilu ci Yàlla ci loolu, boole li nga xam ne mooy al aqzu bil asbaab wal i'timaadu ala Allahi subhanahu wa taala, muy loo xam ni moom lañ gis ci nusuusul kitaabi wa sunna, moo di woote ci jàpp ci sabab yi, waaye nag dimbali ko borom bi subhanahu wa taala, wakiilu ci moom, comme niñ ko xamee ci waxi borom bi subhanahu wa taala: fa'buduhu wa tawakkal alayhi. Na nga ko jaamu waaye na nga wakiilu ci moom, na nga wakiilu ci moom. Naka noonu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duñu jaamu lu may yow, waaye duñu dimbandiku tamit lu may ci yow. Bu dee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam: al muminu al qawiyu xayrun wa ahabbu illahi min al mumini daif wa fi kullin xayr, ihris ala ma yanfauka wastain billah. Ihris, na nga Xir ala ma yanfa'u, ci lay jëriñ, mooy nga jàpp ci sabab yi, waaye nag wastain billah, nga dimbali ko borom bi subhanahu wa taala. Wala tajas, bul nekk koo xam ne da ngay lot di bañ a jàpp li nga xam mooy sabab yi. Kon loolu lu ñu bëgg la ci jaam bi, kii woote it mu doxe noonu. Mu ni kon mu ànd ak ginnaaw jàpp ci sabab yi, mu wakiilu ci Yàlla ci loolu. Su fekkente ni ña nga xam ne mi ngi leen di woo gindeeku nañ, loolu baax na. Su fekkee gindeeku wuñ, bu mu am njàqare, bu mu am naqar, ndax loolu dafa nekk loo xam dafay maanaam neewal doole bakkanam, daf ko doy dal, dafay màbb li nga xam mooy kàttanam, te loolu amulu ko benn njëriñ. Kon na wéy ci jëfam ji nga xam ne moom lañ ko sant, mu jublu ko. Lu dul loola nag lu génn kàttanam la, bu mu ci sonal boppam, ndax borom subhanahu wa taala neen fattaqullah mastata'tum, wax ni laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha. Kon loolu ak waare la bu ñu jëmale ci nga xam ni yad'uuna ila Allah, ñu bañ a nekk ñoo xam ni ña ñuy woo bu ñu gëmut, loolu dafay nekk lu leen di gàllankoor, lu leen di neewal doole. Mu ni su fekkente ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koy wax naa ko innaka la tahdi man ahbabta, yow kat du ceegee ni da ngay jubal koo bëgg, muy hidaayatu tawfiq, maanaam munoo jubal àggale jub ci koo bëgg, lu may ni borom subhanahu wa taala moo koy defal ak tawfiq. Kon yow sa hidaaya mooy hidayatul bayaan wal irshad, leeral ak tegtale, jubale. Yàlla nee na lii baax na, lii baaxut, waaye nag tabbal ngëm ak njub ci xol bi, kooku moom borom subhanahu wa taala moo ko jagoo, dafa bokk min rububiyati subhanahu wa taala, ci sañ-sañam. Loolu keneen mënu ko kome moom, comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam, borom subhanahu wa taala xamal na ko ni ko loolu du loo man, muy loo xam ni kon kenn waru ko sàkku ci ñeneen, di loo xam ne dafa yàqu ñi nga xam ne dañuy wax ni maanaam Yàlla di wax ci ñoom naa walladina taxadu min duni awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fi yaxtalifun. Kon ñooña sax ay bi dafa yàqaale seen pas-pas boobu, mooy amul kenn koo xam ni mën na laa jigeel borom bi subhanahu wa taala, maanaam ci tàbbal borom bi subhanahu wa taala ci sa xol moom ci boppam. Waaye kenn ku ko man lam la koy def rek mooy tegtal la yoon wi, wan la borom bi subhanahu wa taala, tegtal la yoon wi. Waaye nag jëmmi tàbbal ngëm wala njub ci sa xol, loolu kenn mënu ko. Dàq na ko ci ki nga xam ni huwa xayrul bashar, di sayyidu wala di Aadam. Kon ku dul moom min baabi awla. Loo tax mu ni wax na it moom Musa alayhi salaam ni rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi, yow sama boroom, man de maanaam mënuma ci kenn dara lu may sama bopp ak sama mbokk, maanaam daal ci sama bopp ak sama mbokk mi la am sañ-sañ ci yenn yi, donte sax li nga xam mooy hidaaya mënu ko jox boppam, mënu ko jox mbokkam, waaye sañ-sañ am na fu sañ-sañam yam ci boppam ak ci mbokkam, loo xam ne amu ko ci ñeneen ña. Kon muy wone ak lottam ci lañ ko sant ca ñeneen ña. Muy wax ni kon su fekkente ni ñii ñooy wax lii, wala Yàlla mooy wax lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku dul ñoom rawatina. Yàlla nee na fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir, fàttali yow fàttalikat nga, nekkoo ko xam ni da nga leen a dominer ba fu la neex nga jaarale leen fa. Wax gi mu wax ni inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluna ma alayha sa'idan jurusa. Mu ni borom bi subhanahu wa taala dafay xibaar ni def na mbooleem li ci kaw suuf ci ay lekk yu neex ak i naan, ak ay dëkkuwaay yu teey, ay garab, ay dex, ay mbay, ay meññet, ay xooluwaay yoo xam ne yu taaru la, ay dër yoo xam ne si nii yu rafet la, ay kàddu yu neex, ay nataal yoo xam ni yu taaru la, ak li nga xam ni moo di or ak xaalis, li nga xam ne moo di ay fas ak i gileem ak yu ni mel, ci mbir yi nga xam ni dañoo nekk ci kaw suuf di ko taaral di taaru àdduna. Mu ni aljamii yooyu yëpp jaalahu llahu, Yàlla daf ko def zinatan, mu nekk taar li hadihi daar, ci kër gi di kër gu àdduna, fitnatan, mu nekk fitna, nat waxtibaar ak natt.
Maanaam mu nekk nattu boo xam ne Borom subhanahu wa taala daf koy nattu ay jaamam ngir naka la ñuy taxawee, naka la ñuy jëflanteeg loolu. Comme niñ ko xamee ci Alquran, innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom fitna la. Borom bi subhanahu wa taala wax ni zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfidda walxayli almusawamati wal an'aami wal arth dalika mataau alxayaati dunya wallahu indahu xusnul maab. Kon loolu lépp ñu tudd ci aaya bi, Borom subhanahu wa taala ñi taarala nañ ko nit ñi ba ñu bari jeng jëm ca, du lenn lu may mataawul xayaati dunya, muy bagaas yi dunduk àdduna gi. Mu ne nag wallahu Yàlla indo nekk na fa moom xusnul maab. Zuyina linnaasi xubbu shahawaat, bëgg ay bànneex, min nisaa jigéen, wal banin ak i doom, wal xanaatiir al muqantar muy alal ju bari, wal dahab wal fidda, wala boog min al dahab wal fidda ci or ak li nga xam mooy xaalis, wal xaylil musawama ak li nga xam si moom moo di ay fas, wal an'aam ak i jur, wal arsi ak li nga xam mooy mbay, ay mbay. Mu ne dalika mataawul xayaat dunya, loolu maanaam bagaas yi dunduk àdduna gi rek la. Yàlla nag nekk na fa moom xusnul maab, delluwaay boo xam ne si ni bu rafet la, te moom mooy aljanna nga xam ne moom lay fayee ay jaamam di leen ko waajale, muy jaamam yi nga xam ne ñoo topp li nga xam ne mooy ngërëmam di ko sàkku. Wax gi mu wax ne li nabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ay axlasuhu wa aswabuhu, maanaam kon Yàlla daf ñoo indi fii ci àdduna ngir nattuñu kan ci ñun mooy ki gën a rafet jëf, kan ci ñun mooy ki gën a sell jëf, gën a maanaam dëppook sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam. Ànd ak loolu mu ni Yàlla def na mboole mbir yi nga xam ni dañ koo tudd muy taaru àdduna, dafay nekk loo xam ne luy jeexi la, dafay nekk luy naxsaay. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram la Yàlla wax, lépp lu ci kaw suuf dafay jeex, dafay dem, dafay naxsaay, ba tey Borom subhanahu wa taala rek mooy des. Kullu shay'in xaalikun illa wajha. Kon ku xam loola da nga daal di xam ni loola amut solo, du dëgg-dëgg ni moom mooy jubluwaay bi tax ñu indi jaam bi wala ñu bind ko. Kon li tax ñu bind la mooy jaamu Borom subhanahu wa taala, nga war a dëkki fa nga xam ne aljanna su fekkente ni def nga la tax ñu bind la. Mu ni dafay nekk luy dañi, luy jeexi. Bu ko defee suuf si dellusiwaat nekk suuf soo xam ni su dara nekkut la, du ndox, du garab, du dëkkuwaay, du lenn ci xeeti taar yooyu ñu lim ya fa nekkoon nit ñi doon ci doon bànneex, doon ci xew. Kon ay bànneexam dafay daal di dem, ay dexam dog, ay jeexitalam far, xewalam daal di dog. Nee na lii mooy dëgg-dëgg àdduna, comme niñ ko xamee ci ay misaal yu Borom subhanahu wa taala di indi ci Alxuraan di ñuy leeral lool. Lu demee ni innama masalu xayaati dunya kama in anzalnahu min as-samaa faxtalata bihi nabatu al ardi mimma yakulu nnaas wal an'aamu xatta ida axadat al ardu zuxrafaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahaara fa jacalnaaha hasiidan ka an lam taghna bil ams kadalika nufassilu al ayat li qawmin yatafakkaruun wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Kon yooyu ay misaal la yu bari ci Alquran mu di ko indi di melal li nga xam moo di àdduna, di la ko kashful mooy xaqiqatu dunya ba nga xam ko bañ ca waru. Loolu tax Cheikh Saadi mu ni qad jallaha Allahu lana ka annaha ra'yu aynin. Mu ni Yàlla daf ñëw wuññil àdduna ba mel ni lu ñu gis ak suñu bët la. Maanaam ci Alquran dañ gis ay misaal yu bare bari yoo xam ni Yàlla dafay feeñal ay mbir, maanaam ci ay misaal ba mu mel ni di ko méngaleeg ay maxsuusaat, maanaam ay maanawiyaat lay jël di ko méngaleeg ay maxsuusaat ba mu mel ni yaa ngi koy gis. Comme li muy wax ni wala qad darabna linnaas fi hadha alqur'ani min kulli masal laallahum yatadakkarun. Misaal nañ ci Alquran ji misaal bu ne ngir ngeen nekk ñoo xam ni ñuy fàttaliku ngeen, ñuy waaru ngeen di dellu seen borom. Mu ni mu moytandiku loo ñu moom Borom bi subhanahu wa taala. Kon ginnaaw bi mu ñu ko wuññilee leeral ñu ko, ñu waru ci moom, moom àdduna, mu xemmem loo ñu kër ga nga xam ni ay xewalam dafay sax, ku fa nekk da ngay nekk ku texe. Mu ni loolu kon dafa nekk yërmande joo xam ni dafa bàyyi ko ci Borom bi subhanahu wa taala ñeel ñu. Mu ni ànd ak lii nag dafay waru ci li nga xam ni moom mooy taaru àdduna. Képp koo xam ni xool nga bitib àdduna ci loolu ngay xool biiram, bu ko defee nga ànd ak àdduna Ànduk bàyyi may, maanaam muy koo xam ne du xalaat ci li mu àndal, di bànneexu ci àdduna, bànneexu jur gi nga xam ni dañuy for ci àll bi, duñu xalaat dara, lañuy xalaat rek mooy lañu tiim di ko for. Mu ni duñu xool dëgg-dëgg ci li nga xam mooy àq seen boroom, jox ko ko, te mu mooy jaamu kom kese, bañ ko bokkaale dara. Mu ni duñu yittewoo xam seen boroom, li am kay mooy seen yitte yëpp mooy jot seeni bànneex ak nuñ ko mën a amee ak anam goo xamee si nii dikke ne leen. Mu ni ñii su fekkente ni kenn ci ñoom dee dikkal na ko, dafay nekk ku am njàqare, am naqar ci dem goo xam ne jëmmam dana ko dem, ay bànneexam dana ko faat, maanaam njëlbeenu li nga xam mooy njëkk a teew ci kanam bu ko dee dikkale, mu wóor ko ni bànneex yi mu nekkoon moom day daal di dog tey jii. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo koy njëkk a jural maanaam naqar ak mettit, bànneex yi mu nekkoon te mu wóor ni dee moom daf koy tàqaleeg loola. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ni akziru zikra hazimi lazat, bari leen fàttaliku li nga xam dafay dog bànneex yi. Kon dee dafay dog bànneex, comme ku mu dikkal te dara yitteelewuloon ci àdduna lu may bànneex, su boobaa da nga daal di am mettit, da nga am daal di naqar, da nga am naqar. Mu ni ki nga xam ni nag dafa xool li nga xam ni mooy biir àdduna, xam li nga xam ni moom lañ ci jublu, xam moom it li ñu jublu ca moom, nee na dafay jëflanteeg àdduna ci anam goo xam ni dana ca mën a dimbandikoo ngir la taxoon ñu bind ko, te mooy la Borom bi subhanahu wa taala waxoon: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma jinne ak nit lu may ñu jaamu ma. Su ko defee loolu dafay nekk occasion bu rëy mu daal di koy jël ci li nga xam ni dundam gu tedd googu, man occasion bu muy occasionné wu ci dundam gu tedd. Bu ko defee mu def àdduna muy kër romb, bañ ko def kër bëkk, def ko appartement kuy tukki, bañ ko def këru kuy sax. Bu ko defee loolu dana ko jural mu góorgóorlu ci xam boroomam, waaye mu wéyal ay ndénkaaneem, rafetal li nga xam ne mu di jëfam. Mu ni kii dafay nekk ca wàccuwaay yi gën a rafet fa Borom bi subhanahu wa taala, te mooy aljanna. Mu ni dafay nekk ko xam ni ku yeyoo la ci bépp teraanga, ci bépp xewal, bépp mbégte ak teral. Mu ni daka ndax mooy ki nga xam ni dafa xool bitib àdduna, maanaam xafwan biiru àdduna, ci waxtu wi nga xamee ni ki waru mi ngi doon xool bitib àdduna, di xool. Muy ki nga xam ni dafa jëf ngir àlaxiraam ci jamono bi nga xam ni ki nga xam ni chômeur la, xalaatu dara, kooka daf doon jëf ngir àdduna. Mu ni nag soriyante na diggante ñaari kuréel yi, diggante ñaari waay yi. Kon loolu mooy li nga xam ni Cheikh Saadi indi woon na ko. Ñuy fàttali comme li ñu wax ni muy tafsiru Saadi, léeg-léeg ñu indi ci biir leeral gi loo xam ni xëy nekkut ci li nga xam ni mooy li nga xam ne moom la Cheikh Saadi indi ngir gën a leeral, muy luy rot ci suñu xel, di loo xam it lu wér la, comme niñ ko xamee alxuraan géej la, ay maanim lu yaatu la. Kon léeg-léeg rek bu ñuy leeral tamit ngir gën a leeral, ñu indi loo xam ne ñëwut ci alfaas yi nga xam la Cheikh Saadi indi, waaye du ko génn incha allah, du nekk loo xam ni dafay wuteek la boroom xam-xam yi wax. Kon mën nañoo taxaw fi incha allah ba beneen dars. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.